Diomaye abonné wul woon si page Ousmane Sonko. Amul abonné wul woon si page bi nga xam ne moo di parti Pastef. Tey bi ñu tàmbalee combat beeg moom, nga gis ko si la dem abonné ji.
Moom Diomaye?
Waaw.
Ci page Ousmane Sonko.
Ak ku ko mënti yor, page am la. Moom Diomaye la, ma Samba ak ma Demba bu ko yor bu amul temps boobu, gis nañ ñu ne yii yaay dañuy dem dóori ji les Sénégalais abonné ji. Léegi nag c'est bien. Foog ñoo xam tey fi ñu toll nii ñan lay xëccool. Duudu fee lay vidéo. Li mu am si abonné moom la amagum. Adamo Kapo la mu am ci abonné moom la Diomaye amagum. Mooy fi ñu toll nii, Adamo bu ko neexee suba mën na teg partem, Duudu bu ko neexee nekk teg partem. Et si le président de tous les Sénégalais dem ba toll ak abonné ki nga xam ne moo di Adamo, dem ba toll ak vidéo ki nga xam ne moo di Doudou fait les vidéos, et toi tu es le président de tous les Sénégalais, mooy dans ce cas jàppal ne wàcceeku am na. Foog mu impopulaire. Dama laa wax ne le président jàppal ne bis fi ñu lay dugal boo fa yeggee di nga impopulaire. Impopulaire nag foog koy defee, foog nit yi di xool pour ñu ne la. Pourquoi ñu naan la Sénégal benn influenceur am? Pourquoi ñu naan la diw mooy ki ñuy gën a suivre ci réew mi? Ñu naan la diw mooy nit ki am kaddu. Dafa am fu àdduna toll et que réseaux sociaux da see ñëw. C'est pas pour rien nga gis Donald Trump di tweeter. Nekkul dara moo tax nga gis Macron di tweeter. Nekkul dara nga gisoon Macky Sall di tweeter. Pour ñu xool ndax yow am nga dayoo sa dëkk. Pour ñu xool ndax yow sa dëkk nangul nañ la. Pour ñu xam ne yow ab influenceur nga wala yow sa réew jox nañ la bopp. Sa nombre d'abonnés da koy wane. Léegi nag nombre d'abonnés boobu daa taxoon Diomaye daa tax dafa amoon lu tax mu am ko. Mën naa laa wax delloo la ginnaaw. Page Diomaye. Bu ñu delloo ca ginnaaw. Ginnaaw gi ñu génnee ca kaso ba. Am na benn waay, déggal maa la bindal fii, jëlal. Lii ma wax la fii. Bi ñu génnee ci kaso ba, 100 000 abonnés yooyu la tolloon.
Cap Manuel.
Cap Manuel bi ñu génnee. Am na benn waaye bu nekkoon ak ñoom. Moom moo jël page bi certifié ko. Am na benn activiste bu nekk fii. Kenn koo xam ne mooy filmer Diomaye, moom moo woowoon waa ji activiste bu kooku ngir ñu dimbali leen. Ngir ñu mën a dugg ci compte Diomaye boobu pour mu yegg ci fii.